غير قديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى. من ظنني غير قديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى. من سنني خير قديم المصطفى فإنني أخدم بما اصطفى. أخدم إلى دخول الجنة دار الخرار والمنى والمنى. من سن أنه يكون أبدا يردي بالتي كخدمتي بدا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulil Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare fii ci ëttub kër Maam Mor Kumba, di benn ci ëtti Serigne Darou Assane Ndiaye. Ñu daje fi tey nag ngir bis bu màgg, mu bis boo xam ne na bisub laylatul xadr, te Yàlla dogal ñu koy defee fii ci kër Serigne Alxaaji Moodu Anta Ndiaye, nga xam ne moom mooy jiite njabootuk kër Maam Mor Kumba. Bis bi nag di bisub laylatul xadr, bis la boo xam ne bis lu màgg la ci lislaam, ndax alxuraan mi ngi nettali baada auzu billahi min asheytaan rajim, inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Yàlla mi ngi ñu nettali ne alxuraan ñu ngi ko wàccee ci guddig laylatul qadr, wàccee ko xam wàccee gu mat sëkk la. Laylatul qadri xayrum min alfi sahr. Alxuraan dellu waxaat ne guddig laylatul qadr moo gën junni weer. Kon loolu lay wane ne kon bisu màgg la. Màggaayu bis boobu nag tax na kenn ci magi Sëriñ Daaru Xasan yi di jàmbaaram, ànd ak moom ci liggéey yu bari, taxaw woon liggéey bu am solo bii mooy màggal guddig laylatul xadr. Mu nekk màggal goo xam màggal gu yaatu la, màggal goo xam ne màggal gu am histoire la. Ñu dooree ko woon fële ca Waqe ci ay at yu bari. Mag ñi dañuy nettali sax, mag ñoo xam ne tekki ne am nañ seeni téeméeri at, dañuy nettali ne dañoo juddu fekk màggal gi ñu di ko def. Kon loolu la ñuy teg na ne kon màggal gu yaatu la, màggal gu am histoire la, waaye tamit màggal gu am démb lay doon. Waaye tamit mu nekk màggal goo xam ne màggal gu Yàlla def barke la, ndax kenn ku nekk xam ne ne bis bi barke ji am ci bis bi dafa topp màggal gi. Loolu ñu ñi nga xam ne ñoo nekk ci bis bi di ci góorgóorlu, bis la boo xam ne bis buñ bàyyee xel, bis bu ñu xam la, waaye bis bu ñu yëg barke la boobu tamit. Ki nga xam ne moom moo ko doon taxawal muy sëñ Mor Kumba, di kenn ci jàmbaari Sëñ Daaru Xasan Njaay, bokk na ca liñ gën a ren feddali ci ak dundam rek mooy tukki gi mu tukki àndoon ak Sëñ Daaru Xasan dem foofu nga xam ne moom mooy xumaat fële ci Mauritanie, ziyaare ji Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Kon loolu li muy tekk ne leen rek mooy kon jàmbaar la woon, waaye tamit kilifa la woon ci ëttu kër Sëñ Daaru Xasan. Waaye tamit mu nekk bis moom bis mu fonkoon la, fonk ko daan ci sonn lool, su daan ñëw lu mu am mu def ko ci, moo xam miskit la, moo xam tàndarma la, bu daan ñëw daan am xaal boo xam ne ñëpp dañuy xam ne bisam bi ñëw na, waaw, ci joxe lekk, ci joxe na, ci joxe lu mu mën a doon rek. Loolu la muy tekk rek ne kon ma bis bi bis la boo xam ne bis bu mu fonkoon la. Ñu di ko màggal fii nag tey ci daara ji kër Sëñ Alxaaji Muudu Anta Njaay, ànd ci ak njabootuk sëñ Mor Kumba gépp, ànd ci ak njabootuk Njare gépp rek. Màggal gi nag niñ ko baaxoo def at mu jot, bu ñu xëyee fii ci kër gi, mboolem njabootuk sëñ Mor Kumba danañ fi daje. Ñu tàmbale ko ci li nga xam ne moom la ñu war a tàmbale bépp mbir moo xam ne ñu yaakaar barke la, muy jàng téere borom bi subhaanahu wa taala, muy alxuraan karim. Danañ ci wàccee ay kaamil yu bëree bëri. Kaamil yooyu ñu fi wàccee nag yemul sax ci màggal gi rek, waaye mboolem daara yi nga xam ne dañoo njabootu ci njabootu kër gi muy kër sëñ Mor Kumba.
Dañuy jàng ay alxuraan yu ay kaamil yu liimu yu takk yoo xam ne danañ koy jàng ci bis bi. Bu ñu jàngee alxuraan ba pare nag, danañ jàng def ay jàng xasaayit. Bu ko defee tamit danañ def li nga xam ne moom la ñu baaxoo xam ci bernde ak ci joxe ay xéewal. Guddi gi nag incha allahu taala danañ ko màggal comme ni nga xam ne moom la ñu war a màggalee guddi gi laylatul xadri, ci jàng alquran, jàng xasaayit, def ay azkar, def ay salaatu ala nabi. Su ko defee waxtaane suñu diine lislaam, waxtaane tamit ki nga xam ne moom mooy borom bis bi, mooy sëñ Mor Kumba. Waaye tamit jàng am fi ay jàng xasaayit ak ki ay kuréel ak ay jàngkat yu wute. Loolu moom mooy ni nga xam ne moom lañ ñu baaxoo màggalee bis bi incha allahu taala. Noonu tamit fas nañ ko yéene.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, leen siyaar, leen balaq te di leen balaq ci weeru tedd bi màgg ñu nekk, di weeru koor, weeru barkeel, weeru am njariñ. Ñu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala lépp lu ci diggee, lu mu ci diggee ci lu baax, sunu borom nangul ñu ko te fulal ñu ko. Xam naa bu ko defee tey Sëñ Moustapha Gueye Darou Ndiaye TV ñu ngi koy jaajëfal baax ci ànd gi ànd ak ñun suba ba léegi ci bis bi ñu taxawal tey muy Laylatul Qadr. Tey ñu ko amee fii ci Alaaji Modou Anta Fall ci Guédé, comme ni ko baaxoo amee rek ci at yëpp. Mel na que bañ ko dalee dundal ak léegi yàgg na lool ci gàttal, ndax wax nañ ne sunu maam Mbaalu Kombay moo ko daan amal ca Njarawaqe. Yàlla dogal bi fi maam Mbaalu Kombay jógee, maam Boubacar di ko màggal. Su ne maam Boubacar nag, maanaam li aj ko sunu askanoo si waa Njarawaqe ñu si bëri moo leen meññ, ndax mën ngaa tudd ku wax ne ku mel ne maam Magi Njare, nga ne Alaaji Magi Njare, maam Magi Njare mooy waajuram. Waaye maam Mor Kumba mi nga xam si ne mooy sunu maam, mooy waajuram. Ak ñu mën see ràññee maam Mayib Sala, maam Mbay Xëri, maam Njaay Pëja, maam Mbay Braye ila axiri. Njabootam noonu la toftaloo ba ci maam Assa bu nga xam si ne moo maam Mor Kumba ñoo bokk waajuru jigéen, waajuru góor. Kon wax nañ ne maam Mor Kumba daan na ko dundal ca Njarwaqe muy Laylatul Qadr gi amoon ci ndigal, muy lu yàgg lool, lu yàgg loo xam si ne yàgg na lool. Waaye bi mu koy dundal ci Njarwaqe boobu ànd ko ay doom, maam Baye Ndiogu Jaxeer, Baye Daam Jaxeer, Baye Abdou Fati Gueye, Baye Cheikh Fit Bara, Baye Mpene Cissé. Ñoom la ko àndal ci bis boobu doon daan ko dundal ak mboolem waa tund Njarwaqe yëpp rek. Waaye bi mu demee ba tëlee xam si ne mënut, mu woo ab taawam baam Daam Jaxeer daal koy dénk jox ko mu koy màggal. Bi maam Daam Jaxeer di ko màggal ba ñëw Touba, yàlla dogal moom it mu koy màggal ci Touba gii. Bi fi jógee, Baye Ndiogu Jaxeer moom tamit di ko màggal. Waaye ay maam Ndiogu Jaxeer wax nañ ne moom daa fàttali ko rek bis bi ñu di ko def, te maam Ndiogu Jaxeer bi muy nelaw wax nañ ne am na 100 at, waaye moom daa fàttali ko bis bi rek ñu koy def. Kon bis bi lu yàgg la, cosaan lu yàgg la loo xam te ne daan nañ ko def ca Njarwaq. Mooy wéy di law law ba maam Ndiogu Jaxeer bi fi jógee, yàlla dogal mu ñëw ci Baay Cheikh Fit Baare mi xam te ne mooy doom maam Mor Kumba, moom it dundal na ko ay at, daal fi jógee, daal di ñëw ci sët yi nag. Alaaji Mor Anta Fall mi nga xam te ne tey yàlla dogal moom la koy def ci këram, moo ci mag sët yi, daan ko amale fële ca Gede. Waaye yàlla dogal dafa tox ci ren fii ci kër gi, fii ci daara ji, di fi naal tamit jàkk ju rëy. Moom it mi ngi nii, ñu koy ñaanal suñu borom àggale naal yi muy jàkk ji mu naal ban jullee ko tan fekke lépp. Comme nii daal nañ kaan dundalee muy Laylatul Qadr gi. Ku ne xam na ne dañoo baaxoo li ñu baaxoo def muy Laylatul Qadr, ni ñu kaan dundalee muy buñ xëyee daan jàng alxuraan, wàccee ko mag ñi. Bi ci topp mooy bu comme berne yi nga xam te ne ñu ngi ci muy waañ wi, yàlla dogal nga xam ne dañ koy def ak ndogu yi nga xam te ne yàlla dogal gan yi nga xam ne ñëw nañ ñëpp, ñoom it ñu jox leen ñu ndogu. Buñ noppee xewlu tamit ñu xewlu, daal koy wéyal guddi gi tamit di ko jàng muy baas bi nga xam ci gis nañ ko, jàngkat yi, duruskat gi yeeg ak kuréel yi moo ak waxtaankat yi, noonu lañ koy dundalee ba bët set incha Allah taala. Nga xam ne daal noonu lañ koy fas yéenee dundal muy guddi gi daal. Kon xam naa ci tënk daal liñ bëggoon wax lépp daal muy guddi gi Laylatul Qadr la, guddi la goo xam si ne liñ ci wax ci yiw, ci tuyaaba, kenn ku nekk war nga ko mën a màng di ko dundal, ndax xayru min alfi shahr lañ wax. Guddi la goo xam si ne moo gën junni weer. Junni weer nag buñ koy xayma, wax nañ ne maanaam ki nga xam si ne yàlla dogal dafa jaamu yàlla ci gàttal, ci wax na ne ci lu mat 80 at, Ak lu teg nga di ko jaamu Yàlla ba fay ba xëy faatu, nga màggal genn guddi gi rek am nga tuyaaba jooju. Te guddi maanaam ku woor ba jant so nga jox ko doomu tàndarma mu ndogu, nga jox ko mu naan, loolu rek tuyaaba ju rëy la ak lenn li ci nekkal muy dundal guddi gi. Kon daal ci gàttal loolu noonu ci bëggoon a leeral muy guddi gi Laylatul Qadr gi. Ñaan suma taala lépp lu ñu ci jaamu daal, lépp ci lu ñu def ci yiw, suñu borom matale ko te àggale ko fi kaw njott. Waaye di sant tamit suñu mag ñi xam ne Yàlla dogal moo ñoon teete, muy suñu mbokk Moodu Moodu yi nga xam ne Yàlla dogal ñoo féete diaspora bi. Wax dëgg fa Yàlla ñoom it jàmbaar lool ci bis bi, ndax bu Yàlla dogalee lii am nii ñoom la ñoo daje seen addiya, maanaam lépp lu fi def rek ci gàttal rek jàpp naa ne comme ñoom ñoo ko def, ñoo ko jagal. Kon ñooñu wax dëgg Yàlla faaw ñu def dool leen cant bu baax a baax ak ngërëm. Tey ñaan nag suñu borom gën leen taxaw, gën leen yàggal lool suñu kanam. Wax dëgg Yàlla, waaw, ñu ngi koy ñaan bu baax suñu borom gën leen yàggal lool suñu kanam bu baax a baax. Waaw, ñu ngi jégalu wax ci kàddu yi, xaj na waxtu bi mooy xaw a jot moo tax ñu yemal suñu kàddu ba beneen insha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatulah.